Ba tey ñoo ngi ci waañ bi, ñoo ngi nekk te koo xam ne keneen ci jëwriñ yi, muy jëwriñ Moussa, bokk ci ñi nga xam ne tamit ci liggéeyu waañ bi dañu ci am expérience, am ci nekk ci kilifa. Jëwriñ Moussa, ñu lay wax ne nan ngeen waajee berne yi ci 3 fan yi nga xam ne ngan gi sëriñ bi fas yéene ànd ko jullite mbokk taalibe fii ci Ndakaaru?
Waaw, jërëjëf Sëriñ Tuubaa, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooleem ñu nekk ci waañ bi, di nuyu sama waa cuisine bu baax si jàppandal gi nga xam ne jàppandal nañ ko ci liggéey bi, ndax depuis ñu waaj bis bi ba léegi yendu lu ñu fanaan lu ñu, ndax di lépp suñu jëwriñ Mbay Wilaan la. Ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla suñu borom oyofal yéen bu baax a baax. Waa jëwriñ, bis bi ni ñu ko waajalee bernde yi moom alhamdulilah, ndax ki nga xam ne mooy jëwriñ ñu mag di Alaaji Mbàkke yu fay moom taxaw na ci te insisté na ci bu baax, jaami Yàlla yëpp gis seen bopp, ndax wax dëgg Yàlla dépasse bi doy na sëkk, ndax 1000 mbana lañ programmé woon, ndax waañ yi bari nañ, ndax waañ yi fi ne am na yeneen yoo xam ne ñu ngi ci yeneen côté yi, ñu def fi ay point, ñu def fi ay point. Wax dëgg Yàlla fas yéene gan ñi fu waay génnee rek ñu tegal la ay bernde buñ ginnaaw buñ jullee ba pare. Waaw, li ñu la mën a xamal daal mooy bis bi moom macha Allah, macha Allah, lépp mate na, dara manqué wut. Waaye di sant jëwriñ yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal ci waañ wi. Wax dëgg Yàlla ku ñëw ci waañ bi sa yaram day daw, xam ne ay ndaw kese ñoo fi ne. Wax dëgg Yàlla, ndax liggéey Sëñ Tuubaa ñi ko bëgg bëri nañ. Ay lépp am na fi, ceebu ginaar, ceebu jën, ba ceebu jagal, lépp am nañ fi. Préparé nañ daal tous les plats yoo xamante ni, ndax doomu aadama yi kenn ku nekk ak plat bi nga bëgg. Waaye ñun murid yi ni ñuy doxee mooy ñun dañuy préparé plat yëpp teg. Waaw, waañ bu nekk ak plat bi ñu la bëgg, bi ñu la jox ne la defar ko, ndax murid yi kenn ku si nekk plat yi nga bëgg, jaami Yàlla yi gis seen bopp. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ci xam ne liggéey nañ ci liggéey boo xamante ni daal ba bis bi amul dara loo xamante ni raw nañu ci. Waaw, préparé nañ ko bu baax a baax si lépp nag, ba nga xam ne fexe li Sëñ Muntaxa woote muy ngir jaami Yàlla yi, jaami Yàlla yi fi dajee ñu gis seen bopp, ñu fexe leen a bernde ba ñu kontaan. Loolu Yàlla dogal na mu taalib yi taxaw nañ ci bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf jëwriñ Moussa, kontaan nañ kati. Kon yaa ko dégg, boo yegsee loo bëgg a lekk di nga ko fa fekk si ay xéwal. Jëwriñ, ñu gis na nga yor kuddu gi, yow moom jékki bi la nga doon.
Mooy sunu wasila fii nii ci yoonu kër Sëñ Touba. Waaw, fii nag moom dañ fee nekk moom pour programmer togg yi ni nga ko programmer daal, ñu taxawu ñëpp, taxawu ndawal li, taxawu ceeb bi, taxawu lépp ba nga xam ne lépp daal dina mucc ayib, nga xam ne képp ku si bëgg a barkeelu noo ko bëgg a barkeeloo di nga ko barkeeloon incha Allah. Nga ne gars yi nekk jàmm, ànd ak salaam, ñu berneel sëriñ bi, berneel gani. Waaw, ñoo ngi sant bu baax daal, ñoo ngi sant bu baax a baax.
Jërëjëf jëwriñ Moussa, kontaan nañu. Ñu bàyyi leen ngeen wéyal nekkaat ci waañ bi. Ibu, ñu dugaat ci biir wanal leen yeneen waañ ak nu ñu fas yéene tamit ànd ak yéen rek, du leen bàyyil dara ci Massalikul Jinaan. Fii lay doon incha Allah. Bisimilah, jërëjëf.